Keroog lancé ngeen seen parti, mu ngi nii, Kiiraay.
Waaye voilà.
Ngeen tuddee ko les Patriotes républicains. Muy parti bi nga xamante ni dirigé par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, tuuti zoomal ma ko.
Ah, kon doyul ni.
Doyul kay, kële logo bële. Logo bële, boo amee beneen logo boo mën a zoom.
Ah.
Zoom nga zoomal ma ko, ma wan ma dafa am lu bëri.
Tey da nga koo bëgg daal décrypter.
Non, polémique bi ci am moo ci amul.
Décortiquer ko.
Est-ce que xam nga kiiraay sirru la?
Parce que ñoom
Sirru la, dafa dëppoo ak sirru iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ca Fatiha. Yow dong, yow Yàlla la ñuy jàmm, yow dong la ñuy sàkku ndimbal. Mais ca la ko jumaay delloo. La hawla wala quwwata illa billahi al alil azim. Ñun Yàlla la ñu delloo suñu bopp. Mais ñii naan kiir laay la waroon a wax. Mais dañoo yaakaar ni ci wàllu nu ñu koy tuddee ti ne jaamu Yàlla wala ci wàllu mystique wala lu mu mënti doon. Dañu yaakaar ni Diomaye du ci xalaat. Diomaye, c'est le président de la République.
Dëgg la.
Ku ko xam ak ku ko mën moo leen ko gën a maîtriser. Ku koy foyee ci réew mi wala ku ci xam lu leer naññ ba lettre par lettre ci kiiraay boobu ñu tëral. Balaa ñu koy doxal, xam nañ ko, xam nañ bu ci jig réew mi, xam nañ bu ci jigul réew mi. Waxuma bu jig Diomaye de.
Bu ci jig réew.
Xam nañ lettre bu ci jig réew mi ak lettre bu ci jigul réew mi. Moo tax ñu tëral ne kiiraay.
Kii baa ngi nii. Waaw, léegi ñu wane benn Carte Sénégal.
Léegi kiiraay bi. Kiiraay bi dafa am Merci.
ak loxo bi nga xam dafa téye parasol.
Dafa am ñett logo, ñetti kii nu ñu koy tuddeeti, ñetti mbir ba ñeent. Am na gàncax gi. Danañ ci ñëw. Am na parapluie bi. Parapluie bi, xam nga lu muy tekki?
Lu muy tekki.
Mooy suñu institution yi. Yow Penda, kuy waxal Yàlla te Yàlla dong tax, xam ni institution yi ni mu meloon ci jamonoy Ousmane Sonko.
Bàyyi micro bi.
Laaluma ko. Ni mu meloon ci jamonoy Ousmane Sonko, ba fi woon ñu yëpp joxuñu woon benn respect ci suñu institution yi. Saaga nañ fi, waxuma la président moom, président moom dafa jéggal, dafa jéggale, jëlale, jàllale. Saaga nañ fi ay magistrat, xas leen. Saaga nañ fi ay juge, saaga nañ fi ay procureur.
Ah waaye am nañu ne président nag jéggalewul, parce que barki démb ñi ñu jàpp nañ ko saaga, ñoom ñi ngi ci kaso bi.
Ñi mu jàpp ne dañ ko saaga.
Ñi ngi jàpp ni dañu dafa saaga. Dañu saaga
Tey ñoo wax ba ma pare ci lii, nga dugg ci ñi.
Waaw, mais man Mais man des fois soo waxee dara ba yegg ci fenn, damay pëtaxlu ci benn affaire.
Wala ma dugg ci boobu. Waaw, merci. Mais balaa may dugg ci ñi, parapluie bi mooy institution yi. Moo ñu sut, moo nekk ci suñu kaw, moo ñu yiir. Bu ñu ko respecté, Sénégal yiiru, ñëpp yiiru, sénégalais yi yiiru. Mooy parapluie bi. Moo lay kiir.
Man dégg naa ñenn ñi naan tawagul, ngeen naan parapluie di leen jàpp kaañ.
Te xam nga parapluie, ku ko jàppee taw, da nga xamoo lu xew. Parapluie, taw taxul mu jóg, parce que am na ngelaw yoo xamante ni bu ñëwee ci taw, du fa xaar parapluie. Weññee sax da koy damm te teg fële. Parapluie dañ koy def pour nga protéger say bët, pour nga protéger sa yuur, sa cerveau bii xalaat, pour nga protéger sa bakkan ci mbooyo mi. Nañu jàngiwaat ngir Yàlla.
Ak naaj bi.
Ñuy soog a xam mooy su ma nee mbooy, su ma nee protéger rek, mooy yuur gi. Tey boo ko bàyyee nii, tegoo mbaxana sa bopp, musóoru woo, tegoo parapluie, mais da ngay sentir ne yow yaa ngi ñàkk.
Kon daal loxo bi ko téye mooy Jomaay mu ngi téye.
Mu ngi téye institution yi, gar ci bakkanam. Kenn du ko violer, kenn du ko bafoué. Beneen bi ci des, loxo bi ko téye. Mooy sénégalais yépp dañuy àndandoo téyandoo suñu institution.
Moo tax ñu jël carte Sénégal.
Moo tax ñu jël Ñu jël loxo yi d'abord.
def ci suuf.
Bi ñu paree nag, lan mooy institution yi ak nit ñi ko téye? Mooy li ñu bokk, mooy carte Sénégal. Sénégal moo ñu boole, Sénégal moo ñuy teqatle.
Dëgg la.
Looloo tax ñu indi ñett yi. Lii nag di gàncax gi. Gàncax gi, que ça soit ci noor wala ci nawet. Te gàncax gi mu junj ci ne dañu bëgg ni muy mele nawet, ñu koy continuer di ko mele noor, ndax ñuy am autosuffisance alimentaire. Lii mooy li nga xamante ni mooy kiiraay gi ak li mu àndal. Mais wax dëgg dëgg dëgg, li tax a jóg parti bi mooy les patriotes bi ñu bind nii ci suuf, lu ñu ci teg, les patriotes authentiques. Mooy dëggi dëggi patriote ñoo nekk nii, ñu tudde leen kiiraay. Xaw ma yaa ngi may déggee sa téléphone wala déet.
Waaw.
Waaw, loolu daal ci gàttal.
Mooy li nga xamante ni émission bi mayuñu ko pour ñu gën a yaatal. Mais mooy li ëmb kiiraay ak logo yooyu nga xamante ni def nañ ko.
Léegi keroog ñu ñëwaat ci lancement bi, yow yaa ngi fa woon. Gis nañu ni mbooloo mu bari ñëw nañ tamit déglu si président. Président bu muy dugg si tamit ci hôtel bi ngeen ko defoon, gis nañ tamit mbooloo bi ko textu. Gis nañ sax président tamit kàddu yu mu fa yëkkati, mais gis nañ tamit coowal ndox bi mu naan. Soxnaam jox ko ndox bi mu naan ak coowal saafina bi. Dafa mel ni daal ba ñu génnee foofu, ñaar yooyu képp la ñenn ñi retenir, moo ne président wax na fa mbir yu am solo.
Xam nga, alhamdulilah, parce que président, ni mu fa dikkee, détermination la. Est-ce que xam nga nit boo amee loo xamante ni daf koy wax ak njabootam, mu nekk luy jariñ njabootam pend, wala mu koy wax askanam, mu nekk luy jariñ askanam. Taal fa climatiseur bu egg sax ay xawma 25, 19 wala 20 wala 18, seddaay bi yow yaa koy yëg. Xam nga détermination bi mu amee ak li muy wax lu dëggu ci moom, ku taxaw plus de 30 minutes di làkk français te xooloo ko ci foy, na ko Ousmane Sonko def, na ko def, ku mën na def, ku pare ci say français defaat 30 minutes di wax wolof, wolof yu leer naññ, ku mën na def. Léegi nag loolu bu demee ba baatam muy yëg ni baat bi mu ngi xaw a, nu ñu koy tuddee, mu ngi xaw a perdre voix am, ñu toog mu insister forcé, ñuy gis ne baat bi mu ngi dem, am nañ sañ-sañu indil ko ndox mu naan. Te loolu du soxnaa ma ko def, Fifi moo ko def.
Ah, Fifi moo joxe ndox.
Fifi la Mimi Touré def signe, butéel boobu la ñu tegal président ci fauteuil am, ci bras fauteuil am ak kaas bi. Dégg naa ñuy wax kaas bi, ma ne leen kaas bi yéen bu ñu jaayoon seen waa kër yëpp amu leen njëgu kaas bi. Ñu naan kaas bi mag ñu màggat ñaa ci daan naan sàngaraak wax yu ñaaw yoo xamante ni wax yu dégueulasse yu ñàkki teggin, naan kaas bi naan wax wax lii. Fifi dafa ñëw jël ndox mi, butéelu ndox bi, gannaaw ba mu amee ndigal bi mu ñëwee joxu ko Jomaay de, parce que ñoom xel la ñuy demee, ndax soxna si Jomaay mu ngi toog, mais ministre bi nga xamante ni moo yor forces armées, Yankhoba Diémé moo jóg, Fifi jox ko butéelu ndox mi.
Yankhoba Diémé.
Yankhoba Diémé moo ubbi butéelu ndox mi, xellil ndox mi ci kaas bi, yëkkati jox Fifi kaas bi, Fifi yëkkati ko jox ko président. Diggante bi dafa mel ne nii ma taxawee ak yow. Yankhoba Diémé mu ngi nii, ubbi na butéel bi, xelli na, Fifi ngi nii taxaw, jox na ko verre bi. Te bu yan te Fifi li tax mu jox ko verre bi, jox ko butéelu ndox bi, booba c'était pour Yankhoba Diémé ubbi butéel bi, sotti ndox mi, jox président verre ndox bi. Mais Yankhoba dafa sotti ndox mi ba pare, jëlaat verre bi jox ko Fifi, Fifi jël verre bi jox ko président de la République. Lii moo fa xew.
Imaam, jaawale woo, dafa mel ab sa la woon de.
Man maay wax ak yow, Absa mu ngi woon sama kanam.
Ah ok, kon man maa jaawale.
Man maay waxee, Absa mu ngi sama kanam. Absa fauteuil bi mu toog, ñaari fauteuil ñoo dox sama digganteeg moom. Moom bougéwul fi mu toog.
Moo dégg ni ngi doon yuux naan ko ab sa jox ko ndox mu naan.
Non, booba waaw, nit ñi logique boobu lañ xam. Moom tamit Fifi logique boobu la xam, te loolu la dégg, moo tax mu yëkkati jox ko Yankuba. Yankuba xellil ko, jox verre bi Fifi, Fifi tegal ko ko. Mu jël naan pour corriger baatam. Am na, xam nga, man dama ni des fois ñi may coller motif, xam nga ñan la? Mooy les techniciens.
Ci naka?
Bu doon yenn télé bitim réew mi yooyu, fi nga xamante ni fa la séquence yooyu yëpp di xewee, loolu duñ ko filmer.
Waaw, loolu dëgg la.
Loolu duñ ko filmer.
Ah, waaye yéen tamit.
Waaw, déedéet, déedéet.
Lu ngeen def rek yéen la, parce que yéen a jël tamit seen ay convention, seen ay partenariat, jox ko yeneen Xam nga lii bu doon Sénégal set la moo jël direct bi, suñu caméraman yu xarañ yi duñ ko wane.
du télé yeneen yi de. Du ko
Ah, waaye yéen a dem jël seen xaalis nag fay ñeneen ñi. Kon nga yéen encaissé leen rek.
loolu nag loolu nag la ñuy Non, bul sànni xel.
Ah, mais yéen a ko def de, yéen a ko def.
Non, bul sànni xel, man fii laa nekk, ñu ngi am na lu ñuy dox, am na lu ñuy dox lu jëm ci kër gi, incha Allahu.
Déet, di la ngeen def.
Am na lu ñuy dox lu jëm ci kër gi, incha Allahu, xalamu dana daj suuf bu soobee Yàlla. Nañu bañ a def ni Walfadjri di wax bay sànni xeer ak yooyu, mais dama la bëgg a xamal ne la lii li ñu waroon a njëkk a def mooy effacer phase boobu. Loolu nag professionnalisme la. Waaye nag bu amee ñoo xamante ni ci loolu dañ ciy bëgg a gagner buzz wala ñu bëgg ci gagner ay nombre de vues, looloo tax ñu koy pa. Mais njort naa ni sax RTS, su ma juumul, yaakaaruma ni génn nañ lii.
Nii la mbir mi demee, pour bañ a sori muy jël suñu émission di yaatal. Léegi nag, lam fa wax mooy saalan.
Saa fitna.
Saa fitna. Loolu moo jara dem ñoom ñu lëlu ci. Waa Pastef war nañu jël Ousmane Sonko tëjoog moom lëlu ci saa fitna jooju. Du waxu xaste de. Te maa ngi koy wax pend. Xaw ma yaa ngi ciy bàyyi xel. Xaw ma bàyyi woo ci xel. Du waxu xaste pend. Alerté nañ ko, avertir nañ ko deux fois, boobay deuxième fois bi. Du ñett. Bu njëkk ba, Jomaay ñëw na ak modeste ak yar ne xuloo ñaar a koy def, mais xuntu ak xundu kenn koy def. Loolu message la, mais décorté ko wul message bi lan la, wala boog amu ci jàngat, wala xaj na moom da koo am ba pare denc ko ci biir. Beneen bi ci des, mu wëlbati ko ne saa fitna. Un président dem ba tudde lu fitna, wala boog ba tudd fitna, autant pour moi, ñi ña nga àndal jóg, mu jaral leen ñu dem wuti t-shirt def ci conférence de presse ne nangu nañ ni mooy saa fitna.
Waaw, ñoom lu tax ñu ne ñu bàyyi ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi?
Moom laay wax léegi nag, comme que ñoo ni ñoom ñoo valider tur woowu, valideel ko Jomaay daf ni saa fitna rek dootoo fi naane ñeex. Ñu jël saa fitna féetale ko seen kilifa, féetale ko seen njiit. Maa ngi leen di wax ni boobu la Jomaay di gëje ci wax lu mel na loolu di ko jëmale ci moom.
Kon lu ci.